Voilà, très bien. D'abord, li bëgg a présenté wu. Présentation.
Saliou Ndiaye, responsable politique APR à Thiès, coordonnateur national adjoint de la RAMP, Rencontre des acteurs et mouvements pour l'émergence.
Alors Saliou, nga ñu bëgg nga wax d'abord kan mooy Saliou Ndiaye ak lan mooy dugal ci politique, rawatina ci APR bu Macky Sall.
Bala ma tontu ci question yooyu, damay sant suma borom, mooy wax sax damay sant sama borom, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, sant samay ñaari waajur, di leen ñaanal fañ nekk gënal leen fi ñuy jógee, sant sama sëriñ Cheikh Chérif Fanta Madi Ibnu Sëñ Fallou Mbacké, ñaan Yàlla bàyyi ko suñu kanam te mu ànd ak wér, di sant xalif général murit kullu murit, sëñ Cheikh Mountakha Bachir Mbacké. Monsieur Sarr, pour moo wax la sama lu ma dugal ci politique mooy ne que dama juddu ak pratiquement PDS, ndax PDS bi ñu koy formé en 74, boobu temps xam naa, xàmmee naa daal. Ma dugg nag ànd ak PDS, mais bi may ànd ak PDS, maa ngi ko defee sama militantisme foofu, maa ngi ko defee au niveau des Parcelles Assainies avec Lamine Ba, moom laa àndal. En 96 ñu gagné Parcelles, gagné Dakar. Ci la ñu commencé wax ki gagne Parcelles, les Parcelles gagne Dakar. Ma nekk tamit ci biir PDS di ci liggéey ba deux année 2000. Bon, bi ñu faloo, bi Ablaye Wade faloo, am na amoon nañ divergence man ak ñi ma doon liggéeyal. Ma jóge fi dem Bamako. Ma demee Bamako tamit, ak toog jàpp sama ñaambur di liggéey sama liggéey. Ci la benn nit ñëw fekk ma fa, dugalaat ma ci biir PDS, ma fay liggéey.
Muy kan?
Le président Macky Sall, bu mu fa ñëwee en 2006, dafa ñëwaat dugalaat ñun ñi nga xam ne dañu nekkoon yëpp PDS te bàyyi woon, mu dugalaat ñu ci biir.
Maanaam frustré yi quoi.
Waaw, frustré, ñu dugaat ci biir parti bi. Ah, bi ñu fa duggee tamit, liggéey naa fa liggéey bu mucc abri ay, parce que jël nañ fa rajo di ko fay, défendre les idées du président, la vision du président Wade. Mais bi ma jógee Mali ñëw Sénégal, li ma fi gis moo tax ma ñëw rek bàyyi PDS.
Muy lan?
Mu ñëw fekk cherté de la vie, jógee Sénégal ñëw fii. Su ma ñëwee, je dormais dans le noir, je me réveille dans le noir. Ñëw gis comme ni ko feu doon sa ko doon wax, boulimie foncière bi fi nekkoon. Vraiment, ça m'a écœuré en quelque sorte. Loolu moo taxoon ma bàyyi woon politique carrément, dem toog jàpp sama ñaam, dellu Mali di liggéey. Liggéey nag bu mu fay liggéey, dama fa liggéeyal Sëñ Touba nag laa fa doon liggéeyal. Moment boobu laa fa liggéeyal Sëñ Touba, liggéey mucc ayib ba ñëpp ràññee ma ci loolu daal. Bi ma toogee benn moment laa gis ñu bundu xatal le président Macky Sall. Ci laa jógee Mali ñëw pour seet si ko fii, ñëw fekk mu dem États-Unis. Ma jël sama oto, loué taxi, dem Touba, ndax ci combat bi ñu doon mëne dama ci gisoon ku ma xamoon, muy Cissé Lo, Moustapha Cissé Lo.
El Pistolero quoi.
Non, man Moustapha laa koy wax ndax suma mag la.
Mais tiré kat day door rek.
Non, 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 man damay wax ni sama mag la. Xëy na ñu bëri xamuñu Moustapha Cissé Lo, mais man mun naa wax ci Moustapha Cissé Lo ndax xam naa ko ba mu defagul politique. Ma nekk transitaire am, muy jënd ay oto di ko jaay.
Mais léegi daa mel ni wàññi na, léegi moom nekk instructeur public.
Kon Non, dama la bëgg expliquer ni Cissé, nit ñee ko comprendre, dafa radical, dañu xaw a niroo ma ak moom. Da lay wax dëgg, ba muy am ñu bëri yoruñu. Damay wax te di jàll rek a tax defaluma dara. Bi ma demee gis Cissé Lo, wax ko ni ko demoon ñu woon pour jàppale Macky Sall, mu ne ma dafa tukki, mais su ñëwee naa ko wax. Ma dellu Mali, parce que fa ak sama benn jëwriñ bi ñuy wax Alla Seen Gueye, ñu commencé di liggéey Ci biir APR ci la Macky Sall yebale si Moustapha Cissé Lo pour mu ñëw seet si ñu. Bi mu ñëwee seet si ñu, Alassane Gueye jox ko sama numéro, jox ma numéro am. Guddi gi nga xamee le lendemain la ñu war a gisante ma ak moom, ñu woo ko ni ko benn soxnaam dafa wàññeeku. Ci la Cissé Lo ñibbisee Sénégal. Voyage boobu nag Macky Sall moo ko mujjee def, moo ko mujjee def. Mi ngi ko def le 17, le 12 juin 2011. Ñëwee foofu, ñu fekk ñu foofu, ñu fekk commencé nañu monter comité yi, ndax ñu dañ doon monter ay comité. War naa la sànq photo yi. Ñu ñëw, comme amuñu woon ay comité, koñ yi dëkku jàmbur lañ nekkoon, mënuñu woon def ay comité, mais ay cellules lañ doon def. Chaque dimanche ñu def ko cellule. Suñu monté cellule bi nga xam ne moom la ñu monté cellule bi, ñu jox ko benn pancarte am, jox ko drapeau parti bi, samp ko foofu, ni ko yaa fi présenté APR. Noonu la ñuy liggéeyee, di ci liggéeyee ba am fa lu ñu fay am. Ba fa président ñëwee tamit, ñu waxtaan ak moom. Am na photo yu ma la woon man ak moom. Mu ñëw le 13 octobre 2011, fekk ñu foofu, woo ma, mu ñëw fekk ko hôtel Amitié, ñu waxtaan, ñu xamal ko li fa nekk ak li ñuy doxale, ñu kontaan ci trop. Mu ñëw àll seen yóbbu ko kër sëñ Touba gi, le temps que man ma dem permanence ba, ndax dañ fa amoon permanence, defal fa benn meeting bu ndaw. Mu ñëw foofu, ñu teeru ko fa. Te ba mu fa ñëwee, moment boobu la président Wade waxoon ni que caution bi 65 millions la. Mu ñëwee, mu wax ni que ah, président nee na 65 millions la. Mu néew ñu bari la ñu am, ñu jox ko ko, ni ko lii mooy suñu compte. Moom sax moo ko wax, parce que man ba ma koy jox, dama ne ko lii de dama la ko jox pour nga jënde ko essence sooy def campagne. Mu ne ma lii du njëgu ko essence, lii mooy sa contribution, sama caution. Won naa la photo yi. Ma ñëw, ñu liggéey, dawal dàq, Yàlla def ñu jóge fa, ñëw ànd ak moom desitu campagne bi fi ñu def ko Sénégal. Yàlla def li ci def li muy def, mu gagné. Boobu ba léegi nag ñu ànd ak moom di liggéey.
Alors ngeen ànd ak moom. Saliou Ndiaye, ñu gis bi nga ñëwee fii Thiès ginnaaw bu Macky Sall falo te le premier, deuxième tour, ñu Sénégalais yi tànn ko en 2012, ngeen nekk fi di liggéey. Bi nga fi ñëwee, am na koo xam ne àndoon ngeen di liggéey, muy Thierno Alassane Sall di ministre. Àndoon nga ak tamit yeneen responsable yoo xamante ne Saliou, ñooñu lan ngeen sekkoon ak liggéey bi nga xam ne moom ngeen sekkoon ci biir parti bi ak ci biir Benno Bokk Yaakaar bi? Est-ce que Saliou Ndiaye gis na ci boppam ak ban taxawaay la ci am?
Damay wax rek mooy ne que même avant may ñëw Thiès, dama dem Touba àndaat ak sama grand frère ci législative 2013 yi, sama grand frère Cissé Lo. Ñu ànd liggéey fa liggéey bu mucc arrêt ay ñu gagné sept députés yi, ñoom Mame Khary Mbacké, ñoom Galas Kaltom, ñun ñëpp si ñoom la ñu bokkoon. Ñu dañ doon jug chaque jour 6 heures du matin, parce que bi ma ñëwee, ñu xoolee cartographie bi foofu, politique bi, dama ni leen présidentielle day perte ñu, mais dañ doon wut amee amuñu. Te xaalis bi nga xamoon ni gars yi dugaloon, Ablaye Wade dugaloon na ko Touba, xaalis baa ngi foofu, jógewu fa. Te Pape Diop bokk gis-gis mi ngi fi. Donc léegi dafa am ay redistribution des cartes. Léegi nag da ngay bàyyi, dañuy xool, man laaj leen fan la ñu am. Cissé Lo moom dëkku kaw Touba yëpp moo ko moomoon moment boobu, wax dëgg fa Yàlla moo ko moomoon. Kon nañ ko wuti ci biir àll bi. Ah, xam naa ne comité rural yi nekk Touba yëpp de, amul benn rek lañ ci deful. Te kay lu tax demuñu fa mooy ne que moom ka fa nekk foofa ak moom dañoo neexul woon, moo tax demuñu fa. Loolu nag moo tax nag ñu gagné haut la main législative 2013 yi Touba. Waaw, loolu moo ko waral. Bañ fa jógee nag, ah, ñuy dëgmal local 2014 yi. Bi ñuy dëgmalee local 2014 yi, fekk amoon na benn responsable APR boo xam ne dafa ñëwoon Mali, mais bi mu fa ñëwee fekkuma fa, mais daf ma laaj, ñu ni ko parce que ñun Mali defuñu woon coordonnateur, dañ defoon président, ndax ka fa nekkoon suñu président mag la woon, te bon, njàng mi soriwul woon, ñu defoon présidence ak secrétaire général, j'étais le secrétaire général. Waaw, ci loolu nag La fa am, ah, ku ñëw Hamadi Dieng ñëw fa, fekkuma fa, fekk maa ngi Sénégal. Ma ñëw, ñu wax ma delloo Mali, ñu wax ma ko. Yàlla def ma dellu si Sénégal. Ma dellu Sénégal, benn sœur bi nga xam ne Oumy Donde Mbaye, Macky Sall su boppam moo ma woo, parce que chaque dimanche suñu doon monter comité yi au niveau du cellule yi au niveau du Mali, Macky avait toujours l'habitude de nous appeler pour xool nan la ñu doxee. Waaw, daf ñu doon woo chaque dimanche, ñuy waxtaan ak moom, xamal ko ñoo ngi monté ci comité yi. Moom Macky Sall si boppam, benn dimanche moo ma wax ni que am na benn sœuram bu ñuy wax Oumy Donde Mbaye, mi ngi Mali. Ci laa ko jël, mu nekk présidente des femmes de l'APR au Mali. Ñu commencé continuer di liggéey ak moom. Oumy Donde Mbaye moom nag moom présenté woon ku ñuy wax Hamadi Dieng. Ma demee, mu présenté ma ko, mooy moo ki fa ñu woon te fekkuma fa nag. Léegi nag mu Hamadi Dieng boobu, pour dire vrai, ci CCR bi lañ dajoo la après di liggéey. Bi ñuy liggéey ci CCR bi, bi local yi jotee, mu ne ma: "Fan mooy sa base?" Ma ne ko: "Man, je milite à Thiès." Ci la woo Thierno Alassane Sall, ni ko: "J'ai un ami, sama commission la bokk à la CCR, éthique et bonne gouvernance laa nekkoon ma ak moom, ak moom fa la nekkoon, mais man commerce laa nekkoon. Mais après bi ñu daje, bi ñu gisantee, ma dem bokkaat ci comité, ci commission." Loolu mooy sama xamante ak Thierno Alassane Sall. Ma ñëw Thiès, fekk ko fi, ñu commencé si liggéey, liggéey ci local yi, liggéey, Yàlla def li muy def. Moo xam loolu la. Li si topp mooy ni que liggéeyal nañ fi Thierno Alassane Sall, liggéey li nga xamee ni gisatuma homme politique, pour dire vrai. Li may wax, dama koy wax ci caméra la jàkkaar lool. Mënatul am li Thierno Alassane Sall amoon Thiès en 2014 fii Thiès. Gisatuma homme politique bu koy am Thiès, c'est pas possible. Non, non, non. Maillage bi ñu defoon Thiès, non, amatul, c'est pas possible. Mahmoud Saleh, ma koy saluer au passage, di ñaan Yàlla may ko fan wu gudd, dëggal ay cëram. Moo ñëwoon fii di le 23 novembre ci ouverture permanence départementale APR. Mais bi mu ñëwee, li mu fa gis jaaxaloon na ko lool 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 lool. Waaw, liggéeyaloon nañ loo xamee ni Thierno, vraiment gisatuma ku koy liggéey. Non, mënul nekk, c'est pas possible, non, honnêtement parlant. Équipe bi Thierno amoon en 2014, non, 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 c'est pas possible pour nit amati nit ñu toll noonu fii. Waaye maillage bi, defoon nañu maillage bu extraordinaire, bu extraordinaire.
Alors Saliou, concrètement tey APR yéen a ngi seen deuxième mandat ci biir ci bopp réew mi. Ñu gis ci biir Thiès kenn ki nga xam ne mu ngeen doon xeex bu Idrissa Seck. Tey ngeen am accord politique, accord la, alliance la, en tout cas mburu ak soow lañ ko tuddee ñoom ñaar, muy ñaari kilifa yi di Macky Sall ak Idrissa Seck. La ñu waxante ba nas boobu ànd ñoom ñaar la concerné, Sénégal yi sax la concerné, waaye ñoom ñaar ñoo ko nasandoo te dara seetlul. Tey mu mel ni am na ñoo xam ne ànd nañu ci mburu ak soow bi, am ñoo xam ne ànduñu ci. Ñii ay militant wu réew mi lañ, ñii ay militant wu APR lañ, wala boog ci biir Benno bi lañ nekk. Tey ban taxawaay nga gis ni bu ko président defoon, Sénégal dina mën a taxaw nekkaat li nga xamante ne moom la ko ñëpp doon xaare, maanaam tegu ci raay yi, nekk Sénégal émergent? Thiès, ñu gis président dina ñëw ci li ñu wax, en tout cas jotaguñ ko ci ay officiel, le 29 juin pour inaugurer ISEP. Te Thiès nekkoon xolu économie Sénégal ci wàllu chemin de fer. Mu nekk promesse boo xam ne seen président Macky Sall, bi fi ñëwee 2019, ngeen ànd ak moom, sonn ak moom campagne pour am son second mandat au premier tour face à l'incontournable Idrissa Seck à Thiès. Teewul tey loolu yëpp nekk loo xam ne dafa taxaw. Saliou, yan nga gis ni tey bu ñu ko defoon yooyu am saafara, mais Saliou aussi mën a gis boppam ci li nga xam ne xeex na ko depuis 2000 nangam ba tey?
Xam nga Sarr, politique, man wax ma politique politicienne, damay wax politique de développement. Macky Sall am na nu mu doon demee tey, xëy na fii yëpp daawuñu fi woon a egg, parce que ñun waa APR bu Thiès laay wax de, ah, am na liggéey boo xamee ne tey jii waroon nañ ko mun defal président de la République ba fii yëpp duñ fi egg. Bien vrai que sur le plan national kenn defu ko. Comme li wax toujours, Macky Sall taaram mooy ne que peut-être que Entourage bi moo des parce que dañu nekkul politique, parce que am na lu bëri loo xamee ni dafa umpule waa Thiès, dañ ko umpule. Parce que comme ni ma koy waxee toujours, Macky Sall bu ñu ko falee dafa jël ci gouvernement bi les ministères les plus lourds jox ko waa Thiès, jël les directions les plus lourdes jox ko waa Thiès, à savoir ministère bi nga xamee ne moom lañ doon wax ministère de la terre, de la mer, du ciel, mu joxoon Karim Wade, dafa ñëw jox ko Thierno Alassane Sall. Jël ministère des forces armées jox ko Augustin Tine, ministère des commerce Alioune Sarr, troisième vice-président national assemblée nationale Abdou Mbow, direction SAR Omar Diop, direction poste Siré Dia. Macky Sall jox nañ li mu waroon jox ñooñu responsable yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak ñi di liggéey ba Macky Sall falu, li ci des ñoom ñoo ko waroon mottali. Mais Macky Sall li ko waroon ak waa Thiès, franchement parlant, def na ko. Wax dëgg rek, def na ko. Ñëw fekk NSTS ñu hypothèque ko 6 milliards, mu levé 6 milliards, ñu levé joxe 6 milliards, ñu levé hypothèque bi. Sur 1 milliard 800 millions yi waxoon mooy tax NSTS démarré, mu joxe 900 millions yi. Trois dossiers moo nekkoon chemin de fer, mu réglé ñaari dossiers yi. Benn dossier bi international la, Jaber la, Sénégal la ak Mali moo fa desoon. Tey su dee léegi comme loolu, kooku loolu def na loolu lépp pour waa Thiès, waa Thiès ni ba léegi gisuñu seen bopp, quelque part y a problème, quelque part y a problème. Idrissa Seck doomu Sénégal la, mais Idrissa Seck su xoolee ni que Sénégal émergent la ñu jëm te gis na ni président tegu na ci raay bi, mais su dee dafa bëgg Sénégal, dafay ñëw pour ànd ak président liggéey. Man gisuma ci inconvénient. Man mun naa wax maa doon adversaire direct am fii au niveau de Thiès, Randoulène Nord, centre de vote Malick Kairé Diaw. Mais dama la bëgg a xamal ne dafa am lu nga xamee ni politique da nga koy mën nga def ko, nga bugg ko def ko, teg ko ci yoon, mais soo ko deful ci yoon rek mu bala fa. Man gisuma ci benn inconvénient ci Idrissa Seck ñëw ànd ak maam Macky Sall. Ñaari doomu réew mi lañ. Kan la ñu bugg, lan la ñu bugg? Sénégal la ñu bugg defar. Mais quand même nañ leen xool. Mais ça, Macky Sall xale bu baax la, nit ku baax la, ku yaru la. Ñun Sénégal lan la ñu am? Kilifa diine yi, ci ñoom la ñuy uyoo, ci ñoom la ñuy roy, ñoo ñuy teg ci yoon. Mais kilifa diine yooyu tey, mais dañuy ñaanal Macky Sall. Macky Sall su bonoon, est-ce que ñooñu dinañ ko recevoir? Est-ce que ñooñu dinañ ko ñaanal? Non. Kon Macky Sall fi mu teg tànkam fu baax la. Am na benn ministre dañuy wax mënuma Saliou fu Macky Sall teg tànkam tu du APR, tant que tegguwuma ko fa, fa mu nekk fa lay nekk.
Ban ministre la?
Non, non, je préfère garder terme.
Ah, ministre yi nekkul ak bokkul APR temps yi ak mburoog soow bëri nañ de.
Non, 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 boobu temps mburoog soow amagul.
Ah, mburoog soow amagul.
Non, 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 mburoog soow, mais mburoog soow ku ko bañ, Yàlla booy def suukar nag ba mu saf sap.
Mburoog soow bi ah.
Ah waaw.
Mais Saliou, boobu leen ngay politique di xeex.
Ah.
Élection yi fi lim yëpp 2000 xaw ma ñaata ba 2021.
Waaw.
Tey ñuy dem ci ay élection locale. Gars yi déclaré seen i candidature. Ñu gis coow. Ñu gis Thiès chaque jour ñu ne am na mission bu jógee présidence. Mouvement yi di juddu fu ne. Dëkk bi jaxasoo. Lan moo ci sa xam-xam?
Xam nga man sama xam-xam lan laa ci gis man. Nous sommes dans un parti, nous sommes dans une coalition. Te coalition soo ko waxee rek mooy ne que ndaje ay groupe la. Noonu laa ko mën a wax pour Wolof yi comprendre li may wax. Donc ci biir coalition bi APR ngi fi, PS ngi fi, AFP ngi fi, bon yeneen parti ñu ngi fi, bon xam la mouvance présidentielle bi ñu ci nekk dafa bëri. Donc man mënuma wax lu dul lu président bi wax, président coalition bi lu mu wax. Man dama ni woon damay dem, damay poser sama candidature en 2000 kii pour 24 pour mairie ouest. Mais configuration bi ñëwaat léegi ki nga Macky Sall defaluma dara, ah dama koy wax léegi, mais tey laa gën a gëm Macky Sall, très sincèrement parlant. Fépp fu mu dem ci Sénégal gis na ma fa.
Fépp fu Macky Sall teg tànkam, teg naa fa sama tànk. Def naa ay tournées dans la rampe. Je suis le coordonnateur adjoint de la rampe, chargé de la com de la des des supports de communication, de la logistique et du protocole. Fu mu dem ci Sénégal, gis na ma fa. Xam na ma depuis Bamako, Saliou Bamako la may wooyee.
Saliou Bamako.
Waaw, mais tey laa gën a gëm.
Saliou Bamako amagul dara ci biir APR bi.
Yàlla moo ko nag.
Séddoo beeg séddale bi.
Yàlla moo ko namagul.
Mais xanaa da ngaa tegul ay zone politique, Saliou? Chaque jour ñu gis ay politiciens yu taxaw xeex laaj seen cër.
Non, man du ma man taalibe Sëñ Touba laa. Man Sëñ Saliou Mbacke lañ ma tuddee.
Non, xeex yi bëri na ay forme.
Non, Sëñ Saliou Mbacke lañ ma tuddee. Déglu ma, Sëñ Saliou Mbacke lañ ma tuddee, ma jébbalu ci Sëñ Fallou. Saliou Fallou lañ may wooyee. Man taalibe Sëñ Touba laa. Lu jot dafa yomb. Dama liggéeyal Macky Sall. Man leer na ma ne li ma liggéeyal Macky Sall ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke, gis naa ñoo xamee ne ñu ngi may romb fii gauche ak droite, su démb ñoo ma doon xeex. Macky Sall su ma joxul, dama ni sama tuur moo jotagul wala Yàlla moo ko namagul.
Yàlla moo ko namagul. Yéen a ngi ci deuxième mandat, ah. Te gars yi ñooy troisième mandat ngeen di waaj.
Xam nga taa trois, xam nga man dafa président dafa wax ne bu ñu wax ci troisième mandat, moom mi nga xam ne mooy suñu candidat nekk tey ñu jox ko. Xam nga lu ñu gis ñun jéem a vulgariser la nga xamee ne moom la def. Gis nga li ma wax léegi ni par rapport ak li Macky Sall def ci dëkk bi fii, suñ ko nit ñi defoon fii ba tey, mooy nekk xëy na fi ñu toll ni tey waa Thiès dinañ xam ne Macky Sall am na lu mu leen defal, très sincèrement parlant. Man j'ai
Mais xëyu ndaw yi nga xam ne dafa tagga temb fépp ba taxoon ñu gis fi mois de mars coow li fi amoon, affaire Adji Sarr, affaire Ousmane Sonko ak li Macky Sall dige woon. Tey nga wax ni dafa am problème parce que gis nañ ni teg na ay nit ñoo xamante ne tey ñooñu wuyu wuñu ci li ñu leen doon xaar. Kon problème management la.
Question, non, attendez, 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 non, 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 moi je dis pas ça. C'est pas un problème de management. C'est pas un problème de management. S'il y a des technocrates, ils sont pas politiques. Il y a des technocrates. Il y a des
Mais Saliou, tey Macky Sall lan la def ci biir Sénégal? Loo xam ne tey yow Ablaye Wade teg na fi def ay chantier, gas dëkk bi yëpp, Touba, def lu ne. Tey Macky Sall, tey boo doon comparé bilan Macky Sall ak bilan Ablaye Wade, est-ce que yow gis nga ci sa bopp?
Benn bilan la.
Benn bilan la. Mais gars yi nee nañ Ablaye da ko raw.
Non, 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 benn bilan la.
Li Ablaye def.
Non, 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 benn bilan la. Laaj ma pour lan.
Pour lan?
Voilà, Ablaye Wade def falu, premier ministre am kañ la? Moustapha Niasse.
Moustapha Niasse, waaw.
Lu mu def?
Ñu tàggoo.
Deuxième premier ministre am kan la?
Mame Madior Boye.
Lu am?
Tàggoo.
Lu ko waraloon?
Ah, le problème de Joola.
Voilà. Troisième premier ministre kan la woon?
Fàtte naa ko.
Idrissa Seck.
Yow nga dëkk Thiès nga waxu troisième ministre quoi.
Premier ministre am Idrissa Seck, lu xew? Des chantiers de Thiès, problème am, mu dem.
Te ba léegi chantier de Thiès.
Non, déglu ma rek. Non, attends, da may déglu.
Ba léegi.
Da may déglu. Man li may wax, xam nga man du ma politicien boo xam ne da lay wax lu xam lu amul.
Waaw, mais chantier de Thiès.
Non, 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 déglu ma. Man damay wax loo xam ne dafa nekk. Damay wax loo xam ne soo ko vérifié da nga koy gis. Ñu jël Macky Sall comme quatrième premier ministre.
Waaw, xam nañ fi nga bëgg a jëm quoi.
Non, non, xamoon mënoo ko xam.
Non, xam nañ ko.
Non, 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 dañ ko jël comme quatrième premier ministre.
non, su ma génte mu def ko.
Abdoulaye Wade ñëw wax ko, ñu ko xaal bu nekk ñor ñam naa ko, mais xaal bi benn musuma bu mel ni musuma koo gis. Pourquoi? Non, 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 déglu, non, non, da nga may déglu. Non, da nga may déglu. Ci la chantier yi commencé génn.
Yan chantier?
Chantier yi Ablaye Wade, vision Ablaye Wade bi ngay wax, ci la chantier yi commencé génn. Su dee dëgg rek a tax may wax, ñu koy déglu dinañ xam li ma wax. Ci la chantier yépp door a commencé génn, ñu commencé xotti tali yi. Est-ce que xam nga bi ñuy démarré autoroute à péage, gars yi gëmuñu Macky Sall teg ko ci nag. Chantier yi génn, tali yi commencé xotti, ba bi muy am problème ak Ablaye Wade mu taxaw sa diggante ak suñu borom. Bi Macky Sall jógee ci Ablaye Wade la chantier yëpp taxaw, benn doxatu. Non, non, déglu ma. Non, déglu, non, li ma lay wax c'est vérifiable. Xam nga man waxuma la loo xam ne da ngay dem di kii. C'est Macky Sall dafa jógee ci premier primature, chantier yëpp taxaw, amatul bu dox. Ba mu ñëwaat nekk président, fa mu ko te bàyyi woon fa la démarré waat. Donc dama la bëgg a xamal ni la il avait signé un bail avec le Sénégal depuis mu nekk premier ministre.
Waaw, très bien Saliou, émission bi xam naa fi lañ koy jeexalee.
Déedéet, bi fa jeex. Non, da nga may def, non, am na foo xamee ne.
Non, fi lañ koy jeexalee. Alors tey ñu gis mu def tournée économique wër Sénégal yëpp, tey wër le nord surtout, muy ay Fouta ak yi ni mel, ñëw ba ay Daara Jolof, ay Linguère, Gaa ñi tertu ko, ñenn ñi nee nañu sondage la tey, parce que tournée boobu, gars yi nee nañu tournée économique, tournée politique la, parce que moom ci boppam day félicité gars yi naan leen vous avez très bien mobilisé. Li leen naan
Xam nga man lu ma la bëgg a xamal mooy lan? Tournée politique la, tournée économique la. Ñiy wax tournée économique ba politique la, nañ dem ci àll bi, doo lay gis ñu dugg ci biir àll bi. Xam nga àll bi fu ñu demee fa lañ dem naan dem nañ àll. Ku ci dem Casamance, biir Ziguinchor nga yem. Ku ci dem Linguère, biir commune bi nga yem. Parce que soo duggee ci àll bi, xam nga loo fay fekk? Musuma de am retraite, musuma liggéey, am naa retraite. Les bourses familiales yi ngay xeeb ni am na ñu liggéey depuis temps Mathusalem, amuñu woon 10 000 francs kii pension. Léegi du mais sama mbokk yi dañuy dem nga jox leen 25 000 francs bourse familiale, ñu jënd ñaari peeru béy. 6 mois ñu béy béy jët, ñu amaat am gétt. En moins au bout d'un an am nañu gétt. Ñooñu nga dem foofu def, demal nga xool tali yëpp la ñu xott ci àll bi. Il peut pas y avoir de développement économique tant qu'il y a pas d'infrastructure fiable. Te yëpp def ko def ay train, ay piste rurale na amul foo ko dugg Sénégal. Ma wax la benn affaire, du man nit ñi nga xam ne dañuy toog fii di wax. Man dem naa fu nekk pour ànd ak seeti Macky Sall, doxal ko fu nekk, ah def ay accident, am ay mort. Foo xalaat dem naa ko ci àdduna bi. Sénégal foo xalaat dem naa ko.
Waaye yaa koy wax, département Thiès, problème bi gën a metti bi ñu am mooy ndox. Notto Diobass, commune bi nga xam ne ministre ko jiite, problème boobu la am. Jandeer, gis nga ñu fa nekk ay ministre conseil ak ni mel, am na ay jafe-jafe fi nekk. Kon gars yi xanaa ñoo dul wax président li xew.
KM3, xaar leen mu pare.
KM3 daa yéex.
Non, yéex ba ay xam mais Covid bi jaaru fa.
Waaye Covid bi sax dañ ko bëgg a indiwaat quoi.
Covid bi jaaru fa.
Seen tournée ba pare bëgg na wax ay waxu Covid.
Non, Covid bi dafa ne non, man wax ma, dama ne Covid bi jaar dafa war a jaar.
Covid jaar na fi.
Mais nit ñi commencé nañu vacciner, du vaccination yi jeex na.
Waaye léegi jaar ci beneen question.
Waaw.
Covid bi foofu lañ koy tëjee.
Waaw.
Tey ñu bëri nee nañu gars yi ñu commencé wax chiffre dafa xaw a yéeg. Def ngeen seen tour, def ngeen seen lépp, mu mel ni Macky Sall mu ngi jëmaat ci plan wu confinement.
Ban confinement? Yow, ñun Sénégal ñuy liggéey, ñun fii ñu tal liggéey, nga naan may confinement foofu. Xam nga propagande baaxul. Xam nga propagande baaxul.
Baaxul, waaw.
Propagande baaxul.
Waaw.
Xam nga loo mën a xam, man su may tëj damay ñaan nga may ma ma tëj ko. Su may tëj nag damay wax benn affaire, Macky Sall laay wax.
Waaw, mais politiciens yi laa bëgg a wax, 2 minutes. Politiciens yi. Tey ñu ngi wax coow li bañ indee vaccin yi, kenn xamul kañ la.
Waaw.
Doo dégg benn politicien wala benn leader porteur de voix bu taxaw ne askan bi dañ dem ñàkku ci.
Mais lan Ma wax la benn affaire nga xam ko, man wax naa li ma lay wax commencement.
Coow li commencé bari.
La ñu war a wax bi Covid bi amee laa la mën a wax, li ñuy attaqué Macky Sall laa la mën a wax. Thiès, kan nga gis ku fi taxaw ku dul Abdou Mbow défendre ab Macky Sall? Kan nga fi gis taxaw mu wax ci affaire Covid ku dul Abdou Mbow?
Ci biir Thiès.
Mais wax ma kan.
Non, Thiès.
Ci wax ma.
Gars yi def ay campagne.
Ban campagne?
Xoolal ak Thiès bii.
Ah.
Ànd na ak Ndeye Tické distribuer ay
Non, Ndeye Tické, Ndeye Tické newatu fii.
Ay mu ne non.
Non, Ndeye Tické, Ndeye Tické.
Xam nga boo nee Covid, c'est un bilan. Covid.
Ma wax la benn Bilan laa la bëgg a wax nii.
Covid rek c'est un bilan.
Xam nga yow da nga wax ni li nga ma posé question laa la tontu.
Waaw.
Mais dama la wax ni la fii fi ñu toll nii, xam nga da nga ne yow yaa wax ne moo gisoo ñu war def loolu. Man la, man ki ma gis Abdou Mbow la.
Waaw, mais tey.
Moom moo occupé woon les devants de la scène. Xam nga moom laa
seet. Bu ngeen di politique tey, da ngeen di fàtt nit ñi, di rey nit ñi, di wax, di teg seen i sono.
Waaw.
Tey ngeen toog war a ñaax askan bi ci ñu dem vacciné wu ci.
Waaw.
Gisuñ kenn fii ku taxaw ne vaccin yi ñëw na, dañ leen vacciné wu ci.
Ah non, si am na.
Ñan la?
Abdou Mbow def na ko.
Ban Abdou Mbow?
Ablaye, non, Abdou Mbow, déglu ma, Abdou Mbow def na wala Abdou Mbow def na ko, Ablaye Dieye def na ko, docteur Ndiaye def na ko.
Ak kan?
Ak Ndeye Tické Ndiaye bi ngay wax.
Ak kan?
Man noonu man ñooñu la.
Sall, looy xaar yow? Saliou Bamako, looy xaar yow? Mi toog fii tey taxaw.
Bala nga naan naam da nga fay nekk. 2011 ba léegi aw ma salaire, aw ma nomination.
Kon Saliou fayee ko woon nii.
Aw ma salaire, aw ma nomination.
Ak li ngay
Agence de construction des bâtiments édifices publics ñun bu ñuy jox Amady Dieng, fa laa waroon dugg, dugg ma fa, dafay leer. J'ai pas de salaire depuis 2011.
Mais yéen a ngi biir ACEP.
Dama ne la depuis 2011, xam nga yaa ma wax loolu. Depuis 2011 je suis avec le président Macky Sall, j'ai pas de salaire. Je suis pas nommé, j'ai absolument rien. Te li ma ko liggéeyal, nit ñi liggéeyaluñ ko.
Et tu continues à croire.
Tey laa ko gën a gëm ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Très bien Saliou, foofu la ñu tëjee émission bi, kàddu gu mujj bi.
Sant ñëpp, sant samay wajur, sant sama ñaari lieutenant yi, góor a aaw Habib Gaye. Su ma fi nekkul ñooy nekk sur le terrain, lépp lu ñuy def ñoo koy def, ñëpp a leen xam. Maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax. Kii mooy Habib Gaye, waaw. Liggéey leen xam ci terrain bi la nekk, ñun duñu liggéey.
Sonn ngeen.
Waaw.
Di daw rek te di leen ay koppar.
Waaw, ñun dañu gëm Macky Sall te Yàlla tax. Waaw, Waaw, maa ngi sant borom bi di ñaanal Macky Sall, fu mu bugg jëmee Sénégal, yàlla na fa Sénégal yegg, parce que loolu ndamu Sénégal lay doon. Bëggoon naa wax nag par rapport ak rampe li ko créé, bi ñu koy créé fii, mais comme temps bi permettre nañu ko, nañ ko xamee noonu. Mais lépp xajul, lu gën a duuf ci nab bi xajul ci biir cin li, comme ni ñu koy waxee. Loolu moo fi nekk daal. Pour le 3, xëy na loolu dinañ ko ci mën a wax.
Conférence de presse le 3.
Waaye.
Da ngeen di sànni xeer, da ngeen di bëgg.
Non, sànni ñu xeer, dañuy def.
Marème Faye Sall, xanaa yëgul sa situation, parce que nee nañ mooy décanter bagage.
May benn affaire daal bëgg a xamal de, kooku yaay la, maa ko mag, mais yaay la, yaay man yaay laa koy wax, parce que mag bu baax bu nekk yaay la. Te xam naa ne li mu liggéeyal Sénégal bi mu fi nekkee ba léegi, benn première dame mosu ko liggéeyal Sénégal. Te Yàlla rek a tax may wax. Fekk naa fi Colette Senghor, Elisabeth Diouf fekk naa ko fi, fekk naa fi jabaru Ablaye Wade, ñoom ñëpp xam naa ku nekk, parce que nag koo xam ne depuis 75 ba léegi yaa ngi politique. Def naa ni fii Thiès, maa Pa Aliou Ndao, grand Pa Aliou Ndao, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Pa Aliou Ndao laa doon liggéeyal, ñoom ñu ma jaay. Xam nga bari kan mooy, xam nga est-ce que Thiès waay yu bari xamuñu kan mooy premier maire u Thiès. Xam Thiès waay bari tamit xamuñu kan mooy le meilleur maire de Thiès. En ça, le meilleur maire de Thiès, Jean Collin la. Moo defar dixième, moo defar hôpital HLM dixième.